Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi topp seen télévision Bichri TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ngeen ko xam ne suba ba léegi ñu ngi fii ci Njaareem al Buqaatul Mubaaraka, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku waa barsàq yi, te mooy soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ mag bi liggéey bu màgg bu tedd bii mu doon liggéeyal boromam ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu leen di fàttaliku tey leen ñaanal. Ñi ngi toog ak kenn nag ci jëwriñ yi, moom mooy jëwriñu liggéey bi, mooy sëñ Ismaïla Mbacke moom Cheikh Ahmadul Mourtada. War a taataan ci moom ay kàddu yu jëm ci bis bi ak soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku. Maa dañ koy jox rek incha allah mu nuyoo, dikkal ñu ci kàddu yooyu. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi sawi radwani wa tamkin wa baad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi, ci fàttaliku gi ñuy fàttaliku ñu tedd ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii. Ca fàttaliku de am njëriñ lool, fa dhakkir in nafaati dhikra. Loolu rek moo tax ñu ñëwaat fii di fàttaliku seen jikko yu rëy yu rafet yooyee ñu fi nekke woon, muy ñu baax ñi nga xam ne ñi woon fii, soxna yi. Yàlla dimbulee nu ñu yaroo fi, xam ci lu bari ci ñoom atim, waaw, ci jikko yu kawe yi ñu yoroon. Xam ne bokk na ci ñoom kenn ku ñemee sàllalu sa morom amut. Ndey diw rek la ñuy wax. Mboolem ñi fi newoon xam nañ loolu. Daawuñ fanaanoo lu ñu war a jëfandikoo suba. Nga xam ne mbaxalum kër gu mag moom maanaam siiw na fi lool, bu dara ñëwul rek ñu togg sombi. Jikko yu kawe yooyu noonu ñoom yooyu lañ yoroon. Bu Yàlla dogalee itam ñu dem ba am xéewal ñëw fi, ñun ñi fi yaroo woon ñëpp dañuy yanu di yóbbu ci koñ bi rek di séddale. Loolu lañ xamoon ci ñu baax ñooñu noonu. Yal na Yàlla yokk seen leer ca nuyit ñu jële ci ñoom ay bind yu rëy, ndax lii maanaam màggal yi li ci ëpp solo moom mooy ginnaaw jàng alxuraan geeg yooyu ba yéene leen yool beetim, jële ci ñoom ay jikko yu rafet yu rëy yi nga xam ne moom lañ jële woon ci sëriñ bi. Loolu rek moo ci ëpp solo. Waaw, ca comme noonu ma ko waxee rek, maanaam ku fi yaroo moom loolu moom na nga ko miin ci gëm Yàlla ga ak doyloo ga Yàlla ga ak tawakkul bu wér a wér ci sunu borom. Waaw, kon ñoo ngi soññ sunu bopp, di soññ mboolem jullit ñi, ñu gën a góorgóorlu rek di teg fii nga xamante ne ni moom la sëriñ bi digal, ñu teg fa sun tànk, di roy ko ci gëm Yàlla ak topp Yàlla ak moytu ak tooñ, yooyu yëpp rek. Waaw, kon ñu ngi soññ suñu bopp rek, di leen ci soññ te ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla te teg ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci loolu rek ñoom lañ fi nekkee woon ba nga xamante ni maanaam looloo tim la ñuy nettali seen ginnaaw. Ñu it ñu góorgóorlu ba nga xam ne buñ fi jógee tim sunu ginnaaw loolu rek la ñuy nettali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Ismaïla Mbacke mu Cheikh Mouhamadul Mourtada ci kàddu yu am solo yi, macha allah. Ñu mën cee jàngatee seen jikko yu am solo yooyu ñu amee woon, muy teggiin yu matale ya, ba kenn ci ñoom daawul sàllalu sa morom, ku ci ne ndey diw rek ngay wax, waaye wàkkilu gu ñu wàkkilu woon ci seen borom ak mën a muñ gu ñu mënoon muñ, waaye tab gu nekkoon ci ñoom ba lu ñu am dañ koy bokk ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal. Macha allah, muy jikko yu am solo yoo xam ne roy dañ ko ci ñoom. Mujj gi nag mu dénkaane dénkaane yu am solo, mooy ñu sax ci jaamu Yàlla, teg ko ci sunna te moytandi ko ak tooñ. Jërëjëf, ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal leen fi loolu te may leen ak wér, ñu yàgg fekk bis bi at yu bëree bëree bëri te lañ ci def ñu nangu Barke Cheikh Ahmadul Khadim.